RTS ak employé ya fa nekk ak Pape Alé Niang, coow li moom mu ngay woyandi ba tey. Kuréel ba fa nekk moom, ñoom il lâche pas l'affaire. Ah, kontaan nañu ci gestion Pape Alé Niang. Kaasoon nañ fa oto yi ñu parqué woon ca parking ba, ña ngay woy di kaas seeni doléance.
Waaw, xam nga ne RTS moom, man bañ ko joxee Pape Alé laa ne leen siggi leen ndigaale RTS. RTS moom xaw ma lan, mais siggi leen ko ndigaale, ndaxte kër gu toll ne RTS amul koo koy dénk poste pour ku dul Pape Alé Niang. Amul koy dénk RTS Penda Badji ku dul Pape Alé Niang. Loo ci góobee na nga ko gar. Daan naa ko tooñ sax bu njëkk naan ku muy signal contrat na nga xool contrat bi, ndax naaj bu tàng ak ker gu sedd moom yemul. Waaye daal liggéeykat yooyu ca RTS nañu muñ rek. Man fi mu ne nii du ma wax kenn defal lii wala laa, muñ rek laay digal ñëpp.
En tout cas ñi ngi waajal ab marche.
Nañ muñ rek.
Ñi ngi waajal ab marche. Boobu la marche nag, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bi joxe bi lépp xibaar, marche boobu dinañ ko dooree ca Triangle Sud ba, muy siège u RTS, jeexalee ko foofee ca rond point bu poste Médine. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Les Échos, nee na boobu la marche, ñi ko initié mooy ñaari syndicat yi nekk ca RTS di SYNPICS ak SYNPAP, dirigé respectivement par Youssouf Kaba ak ki nga xamante ni mooy Mama Moussa Niang. Ñoom nag nee nañu dañoo bëgg nag wane seen mer ci seen njiit bi di Pape Alé Niang, bi nga xamante ni ñi ngi koy reproché ni dafa suspendre ay accord d'entreprise yi nga xamante ni doon na leen permettre ñoom employé yi fa nekk ñu mën a am yenn ci ay avantages. Yooyu daal bokk na ci seen mer. Fu mu ne ni daal rumeur ya ak it, plutôt je veux dire pression bi ñuy exercer sur Pape Alé Niang moom, jàpp leen ni jeexagul. Te it ñi ngi jëm ci ab marche bi ñu sukkandikoo ci Les Échos bi joxe boobu li xibaar tey ci xëtu yéeni kaayam. Sonko, Ousmane Sonko di njiital élimaanu jëw élimaanu gouvernement bi fii ci Sénégal, dafa demoon nag ca Addis Abeba. Boobule Addis boobule foofu ca Addis Abeba nag mu ngi demoon ngir teewee ji 39e session ordinaire pour Assemblée des chefs d'État et de gouvernement de l'Union africaine, muy ab ndaje continental placé sur le thème « Assurer une disponibilité durable en eau et des systèmes d'assainissement sûrs pour atteindre les objectifs de l'agenda 2000, de l'agenda 20. Bi mu teewee tamit ci aéroport international bu Bole, le chef du gouvernement sénégalais a été accueilli par le ministre éthiopien de l'urbanisme et des infrastructures, Chaltu Sani, di jëwriñ bi ñu dénk wàllub urbanisme ak infrastructure. Kookoy moo ko teeru foofee ci aéroport bu Éthiopie. Ousmane Sonko nag jot na jël ci boobule ndaje, waxtaanee nañ fa tamit li nga xamante ni moom moo di enjeu africain yi, notamment ci lu ñeel ni ñuy gérer li nga xamante ni moom moo ñeel suñuy ressources en eau ak it naka lañ koy war a mun a gën a améliorer.
Waaw, xam nga Ousmane, est-ce que nekk foon di photo?
Ngeer aussi.
Ah, Ousmane di yii de laa gis. Yii télé bi wane.
Ousmane dem ci ndaje bu am solo, représenté fa le chef de l'État.
Waaw.
Son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Parce que ñun bu ñu liiree ci li Madiambal Diagne wax, mooy Ousmane bi mu demee dañu ko laaj ci candidature Macky Sall, mu ne Diomaye waxu ko dara.
Parce que boobu leen ndaje dañ fa waroon waxtaanee tamit en parallèle li nga xamante ni ñeel na candidature président Macky Sall ci poste de secrétaire général de l'ONU.
yow nañ yónni suñu xel. Bu dee yow Man dama laa yónni ci fu ñuy waxtaanee lu njariñu réew mi, te yow waxuma la dara. Yónnee ba ban genre yónnee la, Penda? Waa lii lan la ni? Maanaam bii ban yónnee la?
Ah, Le Quotidien de moom nee na: candidature de Macky Sall à l'ONU, Sonko et Diomaye font le mort. Lii Le Quotidien titré.
Waaw.
Ni le président n'aurait pas donné d'instruction au PM sur la question. Depuis Addis Abeba, les dirigeants africains n'ont pu joindre Diomaye au téléphone. Macky Sall a sollicité par courrier le soutien de Diomaye. La question est renvoyée à un autre sommet par visioconférence. Lii Le Quotidien titré tey ci xëtu yéenekaay.
Waaw.
Maanaam Le Quotidien nee na Macky Sall bindoon na leen ngir ñu àttu ci li nga xamante ni moom moo di candidature am foofee en tant que SG bu ONU. Mais tontooguñu boobu ba tey. Neen daal Sonko ak Diomaye dañ ñu pat toog seen rukk. Lii Le Quotidien bind.
Waaw, léegi bu fekkee dama ne yónnee bi, man demu Sonko bi laa bëgg a xam, maanaam dem bi demu lan la?
Ah, wax naa lu tax mu demoon.
Waaw, léegi la tax mu demoon, bu fekkee dañuy waxtaane mbir te yow nga dem fa te yow ka la yónni waxu la dara ca waxtaan ba, looy wut? Léegi boo jëlee kàddu looy wax?
Comprendre de, maanaam waxtaan bi du woon uniquement waxtaanee ci candidature Macky Sall.
Mais xam nga waxtaan waxtaan la rek.
Ok, la ko fa yóbboon dem na def ko.
Non, kan ay candidat lañ doon waxtaane, maanaam investir ay candidat yu dem ni noonu.
Loolu pàcc la woon.
Ba pàcc la ca pàcc. Léegi moom Sonko ban lan la fa waxtaane? Kon yow lan nga ci xam? Man xaw ma ci dara de, xaw ma lu mu fa wax de. Gisuma benn journaux bind ne Sonko wax na fa lii wala engagement bii la Sénégal jël wala lii. Man comprendre, je ne pas comprendre affaire yi ni mu demee.
Yow daal li la ci intéressé.
Man daal dama jàpp ne ak ay vidéo parce que man daal Non, man ay Man daal Sonko boobu ba léegi maa ngi topp réseau yi.
mooy bu prononcé woon ci candidature ci candidature le président Macky Sall.
Xam nga ne man ku bëgg réseaux sociaux la, photo, vidéo, kum nuyoo ñu photo la. Man de lii laa gis.
Gis naa nag ñu bëri di def campagne ci li nga xamante ni moo di candidature président Macky Sall. Gis naa sax l'ancien ministre de la culture di le ministre Aliou Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax. Gis naa ko sax mu ne Sénégal dafa war a porter li nga xamante ni moom moo di candidature le président Macky Sall.
Ah, moom daal man maa ngi toog di leen seetaan.
Ànd nga ci Macky Sall foofee ca ONU?
Man ànduma ci, ñàkkuma ci, ànd naa ci, ànduma ci.
Lu tax àndoo ci?
C'est-à-dire que moom moo xam li mu bëgg te déggaguma mu wax. Munumaa ànd ci nit ki loo xam ne nag moom waxagu ci. Su ne woon man bëgg naa wala bëgguma, mën naa ci indi sama xalaat, parce que man damay wax sama xalaat.
Mais Madiambal, poste ba mu njëkkoon def dani condition bi mooy na ko Sénégal soutenir ci boobule.
Waaw, xam nga moom sañ na ne man bu fekkee damay dem ONU, bu ci Sénégal àndul du ma dem. Ça ne veut pas dire que nag bëgg naa.
Mais gis naa taay ci ay commentaires ci internet ñi ni non, président Macky Sall bu mu dem ONU, ne na ñibbisi ci réew mi, ñi ni non, bu mu ñibbisi ci réew mi na dem ONU.
Waaw, xam naa ne réew mi bari nañu ko namm de, étudiants yi de namm nañ ko moom.
Gis naa post bu si yenn activistes yi def. Papi Kane activiste, gis naa ko, liir naa ko, gis naa tamit ci Abdoulaye Yakhine Diop.
Étudiants yi, ambulant ji, chauffeur si, ñii da ku ko réclamé wul nag amul. Moo tax politiciens ji fi des, ma ne leen ñu defar seen programme.
Yow yaa ngi dégg ay nit yu lay wax ne dañu bëgg Macky Sall ñëwaat.
Du jeex du xaaj. Laa ilaha illallah. Wuu, loolu kay du jeex du xaaj. Waaw, am na ñu bari sax dañ may laaj ndax dina ñëwaatam du ñëw. Ma ne leen man di xaw ma ci dara.
Mais bi nga fa demee laaj nga ko?
Non, man yooyu daal penda loolu passé na. Man daal fi mu ne nii Macky Sall moom programme am, Macky Sall moom xew-xewam, Macky Sall bëgg am xolu bëgg-bëggam, lu mu ca bëgg bu ñëwee ci penc bi rek ñu waxtaane ca.
Mais loolu question d'actualité moo tax may laaj ndax
Ma ne moom daal lu mu wax mag mag daal ndigalam ak moroom ja mooy bu doon man.
Sentiroon nga ni dafa bëgg na ñëwaat?
Non, yooyu yëpp Mënu ma cee sori.
seen waxtaan.
L'essentiel daal Macky ngoog, réew maa ngoog, kenn terewu ko. Réew mi moom moo moom, kenn moomu ko. Ku aayee da ngay jël sa morom jël.
Mais yow bëgg nga mu ñëwaat?
Ah, bëgg naa, bëgguma, moom mooy seet daal.
Non, waxuma moom de, yow laa laaj.
Non, xam nga déedéet, man réew mi képp koo xam ne si yàlla dogal na nga war fee toog rek, yàlla na la yàlla ba nga ba ma def defandi si ñii. Réew mi ku yàlla namm nga nar ñoo génne ci tooxi doona yi, yàlla na la fi yàlla teg.
Allahumma amiin.
Voilà, li ci des nag faru xol la, waaye nag far aayul, mais far farloo moo aay, te bëgguma far farloo. Te comme ñëpp yàlla dogal na mboolem ñiy wut réew mi ñëpp nag yàlla jubóole na ma ak ñoom ba aw ma sens interdit ci kenn. Kon naa tëddee njaaxaanaay rek. Képp ku bëgg daal tàllalal sa loxo. Maa wax sénégalais nag jël leen seen bët xool tooxi doona yi ñu dal ci ñii moom bu mu ñu dalati.
Ma ñëw nag nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi scotché du ñu seetaan. Jërë ngeen jëf, bég nañu lool ci yéen. Moussa Sabali, yow moom Moussa Sabali, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, xamee naa la ci commentaire yi. Sadou Bari, Fadel 7913, Fatou Sarr moom dañuy may ay kër rek. Fatou Sarr, tu es magnifique. Fatou Djibril Faye, Baye Fall, Cheikh Khourane 1, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kontaan nañu ci kër yi, ci like yi, ci abonné yi ak ci partage bi ngeen di partage saa su ne li nga xamante ni moom moo di émission bi. Antonio Conte, ñu ngi leen di nuyu. Ngeer nag mu leen joxaat tamit di daje fii tamit ci plateau weeru koor yi, ñu fas yéene ci ànd tamit ak moom ci yenn ci ay ndaje. Après bu dinañ leen wan li nga xamante ni moo di programme bi, incha allahu rabbi. Pape Cheikh Cissé, Babacar Diop, ah kii moom santam neex na moom. Babacar Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Alioune Mbaye 1, Alioune Mbaye nag xas na la ba nga ràpp, mais Alioune ñu ngi lay nuyu. Àddina amul solo, il faut être démocrate aussi. Sadou Bari, yéen ñëpp kontaan nañu. Donc di leen wax nii la rek, da leen amee di like, di partager li nga xamante ni moom alxuraan. Ñu ngi leen di nuyu Amadou Dia, Souleymane Diom, jërë ngeen jëf. May nuyu nag cabinet dentaire bu docteur Ndiouk nekk foofee ginnaaw pharmacie Lat Dior, en face grande mosquée. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Moustapha Ndiouk moom boobule cabinet, mais également dentiste boobee di docteur Thiongane. Dama fa dem keroog, mu ne mu ngi lay nuyu bu baax.
Docteur Thiongane.
Waaw, Thiongane.
Maa ngi koy fay.
Nekk ca cabinet docteur Ndiouk foofee ca pharmacie Lat Dior bu en face grande mosquée bu Dakar. Ñu ngi leen di nuyu. Kii ne na Omarou Liou Ba depuis Fouta. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax ci yéen. Alors ñu woyal li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi ngeer beneen ponk bu nga xamante ni bëgg naa ci am sa gis-gis.
Mu ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal borom ñaari tur yi, mu ngi wëyandi nag. Gis nga tey xëtu yenn kaay yenn ci xëy titre ni am na keneen kuñ ca jàppaat foofee ca Saly, jàpp nañ ko. Ñu ngi toppaat en tout cas li nga xamante ni moom moo di liste bi ñeel ba tey li nga xamante ni moo di affaire présumée homosexuelle yi nekk coow lu rëy fii ci réewum Sénégal ci fan ñu nekk yëpp.
Waaw, xam nga coow li keroog bi ma nekkee fii am na lu ma ci junjoon. Nee naa comme la gendarmerie mu ngi ci. Nañu éviter di toog ku nekk di jël naan am na diw suspecté nañ ko, diw nangam, diw nangam, diw nangam, parce que mën na dem ba ñi nga xam ne enquête bi inculpé wu nañ kii leen, enquête bi tudd na leen. Ñu daw wala boog ñu disparaître, xam nuñ ko mën a defee noonu. Boo ko defee nga yàq enquête bi. Enquête bu nekkee en cours, yow da ngay dal rek en tant que koy wax, da ngay dal ba nga xam ne enquête bi dem nañ ba ne nag boucler nañ ko, léegi fii la enquête bi yam. Boobaa nag su fekkee am na lu des wala leneen loo ci xam, yow tamit nga ne ah, am na lu ma ci xam wala nangam ak nangam. Moo tax ma doon alerter.
Mais coow Fu mu nar a mujj doy na waar.
parce que man xam naa ne coow lii moom. Coow lii moom mën na mujjee fu ne. Waaw, mën na mujjee fu ne. Mën na laal ku ne de.
Nekkoo ci liste bi.
Wax naa la nag. Mën na laaj ku ne.
Yow nekkoo ci liste bi.
Ay fenn nag yab nga ma nag tey nga ma yab de.
Ah, xaw ma li la inquiété, xam naa ko de. Yow fu mu ne nii feebar gi ci dégg bi moo la
Wallaahi moo ma Inquiété de.
jaaxal. Parce que fu mu ne da ngaa toll ci utum soxna te bëggoo ko la wàllu feebar bi.
Ah, waaye ñoom visé moom yaakaaruma nag ñoom seen nekk ci yooyu, wax dëgg yàlla.
Daa am ñoo visé.
Waaw, ñi ma visé moom.
Ñaata lañ?
Xa falaa mën a ñooñu moom yaakaaruma xanaa ñu war a nekk ci yooyu. Te dégguma kenn ku ci xaritoo kenn ci ñooñu.
Jàppuñ ci dara. Jàppuñ ci dara.
Ñooñu yow daal ñee ñu tudd yaa ci ami xarit.
Eh, rek leen nag, gis nga, rek leel tuuti.
Am nga ci xarit de.
Rek leel Sonko mooy Diomaye nag dafa am ku nga xamante ni moo ko woyoon muy woyu campagne bi.
Waaw.
Youssoufa Mbaye la tudd, alias Soussou Bongo. Moom naa ñu ne dañ ko arrêté, déféré devant le procureur du pôle judiciaire financier pour une affaire de trafic de migrants.
Loolu moom doy na waar.
Observateur moo joxe boobule xibaar.
Affaire
Il est poursuivi pour association de malfaiteurs, tentative de trafic de migrants par voie aérienne, faux et usage de faux portant sur un titre de séjour belge et escroquerie. Dana yóbbu daal ay nit daal maanaam.
Maanaam da doon jël ay nit.
Di leen yóbbu bitim réew, waaw.
Leen yóbbu Espagne. Ñu koy fay. Loolu lañ ko jiiñ. Ah, Sénégal de.
Europe, Belgique.
Belgique leen doon yóbbu. Trafic de migrants. C'est-à-dire gaal la leen doon dugal wala noonu?
Non, par voie aérienne, maanaam da leen doon ci vol, ay ci vol la leen doon dugal.
Waaw, xanaa kon ndaam ko porté plainte.
Déggoo, moo tax ñu ne moom dafa faux usage de faux, da doon utiliser beneen profil bi nga xam du profil am pour mun a amal en tout cas yooyu lee.
Loolu de doo yomb na ci nitu projet bi, waaye nag comme enquête bi moom jàpp nañ ko pare, léegi nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Man penn nit buñ ko xasee ni kirtim jàpp ba teg ko ci bërëb li ci des, damay bàyyi yoon di doxal liggéeyam. Man kay xam nga lu may bañ.
D'accord na.
Massamba Ndiaye def lee, nga ba mu dem. Modou Ndiaye def même chose, nga jàpp tëj. Loolu moom du justice.
Justice à
Mais comme xas nañ ko téye, ah, nañu ñaan yàlla bu mu doon moom nag. Ma koy ñaanal mu bañ a doon moom, parce que fii moom lu ñu fi tuumaal nit, da ngay ñaan mu bañ a doon moom.